Waaye li dal seen kaw nga am ci ñaari casquette, casquette doomu Pikine, waaye casquette danseuse, loo yëg Ndiolé?
Waaw, di sant Yàlla rek. Sànq bi ñuy commencé dañ doon julli, moo tax ma arrêté woon ak yéen. Di bokk ak ñëpp naqar bi comme ni ko ñëpp bokkee ak ñëpp. Di ñaanal Aziz, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Nekkoon nit ku baax, kuy bégalaate. Waaye di man, xam nga yu mel nii du ma mën wax parce que xol yëpp a tooy, ndax kuy jaboot jaboot nga. Te tey ku mu daloon ci yow mbaa mu dal ci sa frère, nii lay méttee. Di ko ñaanal rek, njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo, Yàlla may leen xolu muñ, parce que ñun ñëpp la métti. Bu ñu sañoon, ku Yàlla di jël sa bakkan dina ko jëlee ci anam yoo xam ne dañ naan Yàlla moo ñëw, Yàlla moo ko dogal. Mais méttitlu nañ ñun ñëpp, ñun ñëpp méttitlu nañ ba nu ko déggee ba tey. Man mi ngi ma fekkoon ci yoonu Touba bi, dama jóge Amérique bi ne gannaaw suba la màggal gi laa ñëw, jóge Amérique jël sama saak dem Touba. Waaye bi ma ñëwee, ñëw naa ba ci yaayam jaale ko. Tey tamit ñu ñëwaat bokk ak moom naqar bi. Mais dañuy ñaan rek nañu yërëmante, nañu yërëmante te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu, parce que kum doon yow di yow, ñàkk dafa metti. Maa ngi gis ku mel ni Amina Poté, gis naa ko démb mu nekk ci live fam, wax wax bu rafet di ketal Aziz. Ma kontaan ci trop, parce que mënuñoo ket ba Aziz ñëw, waaye xëy na mën nañoo dajale somme boo xam ne dinañ ci mën a jàppale seen waa kër, parce que nag ki nu jël soutien de famille la de. Ki nga xam ne moo dem tey soutien de famille la, ku famille yaakaar la. Kon bu nu amee koo xam ne ay ndimbal la yoo xam ne waxuma ne nag seen waa kër ñoo ma yónni, waxuma dañ ma ko yónni, waxuma dara. Damay ñaan rek bu nu amee ñu nu mën a dimbali, ku nekk ñu génne même bu dee dërëm, xeebuñu dara, ñu jàppalee ko yaayu Aziz, parce que nag doomam ji dem, lu ko indiwaat yombul. Waaye xëy na luñ ko jàppale rek mu remplacer ko ba mu mën cee jàppale boppam, ndax doom bu la dee jàppale lu mel ni yóbbu ko, buñ la doon indil milliard sax soxla woo ko, mënu koo fay. Waaye xanaa rek mu nekk geste bu rafet boo xam ne dañ ko koy jàppale rek te Yàlla tax.
Loolu maa ngi ciy wax.
Waaw.
Parce que boo xoolee bi ma ci def démb.
Waaw. Waaw.
Commentaire yi ñu ngi koy wax Fadel ubbil cagnotte.
Waaw.
Dama dul bëgg a profité di wax.
Noonu Bëgg naa.
ciy liggéey. Buñ ci paree.
Waaw.
Dinaa la woo.
Yow nit ku baax nga.
Ñu mën cee fisal, parce que am na kilifa yu pare pour jàpp ci.
Waaw.
Comme ay kilifa.
Yónniwu ñu ma nag.
Man it li
Parce que damay wax, bugguma ñu ne Ndiolé moo wax ne nangam. Kenn yónniwu ma, man maa xool muy lu rafet rek. Te gis naa la yow ngay dox ci tànk jéego yoo xam ne mënuma eggale sax li may wax, parce que ngeen baal ma àq, waaye bu ma sañoon rek ñu ut loo xam ne ñu jàppale famem, parce que soutien de famille moo dem. Ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu waa kër, ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu famille. Kon lu mel nii ku mu dal rek, mun la jàppale te Yàlla tax tamit doo ko bañ. Kenn yónniwu ma nag, man maa wax rek sama avis, loo xam ne dama ko wax rek pour ñun ñëpp. Xeebuñu nag dara, borom 100 bi, borom 1000 francs bi, ku ci mën a barkeelu rek na barkeelu, mu doon lu takk loo xam ne dañ koy jàppale yaayu Aziz, ndax buñ ko indiloon milliard sax doyul, ndax ñàkk doom dafa metti, surtout doom joo xam ne daf la amal njëriñ, doom ju la yàgg a jàppale. Aziz nag, ñun artistes yëpp, ku nekk bégal na la, àndandoog naag yow liggéey, nga am naqar mu am naqar. Ku ci nekk loo ci mën rek te Yàlla tax, xeebuñu dara. Amul lu ñuy jël di ko wane naan maa ko def ci Aziz. Non, non, ku am rek na indi, ñu booleeg la ñëpp am, ñu boole yóbbul yaayam te Yàlla rek tax. Sant ñu ma ko nag, mais maa gis mu rafet rek. Ñu baal ma ak bu fekkee mën na nekk, ndax gis naa Amina Poté démb di ko def ak ñeneen ak ñeneen, ma gis ñu di ko def, mu doon lu rafet. Ma bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo ko, ñu def ko te Yàlla rek tax. Maa ngi jégalu bu baax, ngeen baal ma ak.
Ziar ñëpp, di yeesalaat suñu njëb bu baax a baax, di wax ne métti bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que li may wax ne waxuma Pikine, waaye àdduna ñëpp a métti lu lii. Te dañuy ñaan Yàlla rek, Aziz Dabala ñun ñu ko xam, ànd ak ñoom bu dee sax 5 ans wala 6 ans, fecc koog moom, àndandoo ak moom, ñu ngi koy
Damay jaaleel suma kilifa, suma artiste, muy la diva Coumba Gawlo Parce que ñun bu ñu nekkee ci banlieue en tant que communicateur, ay communicateur Coumba Gawlo Seck lañ, la diva.
waa Sénégal, àdduna sax laay wax, ndax lii ñëpp la metti, parce que ñun dañuy wax naan Pikine soo laalee kenn laal nga ñëpp, rawatina na mu doon luy wàcc lu metti loo xam te ne àdduna la jaale yaayam, di ko jaale suñu mbokk artistes Suñu groupe bi nga xam ne tey kenn manqué wul, ñëpp a bàyyi seen te ñëw, kenn amul lu la neex.
Ñu dégg wax
Man xaw ma kañ laa gëj a nelaw ci àddina, parce que lii dafa metti, lu metti dal Aziz. Kon dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax lii Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu fi gaaw amati, mais ñu ngi koy ñaawlu nag.
Lan ngay masaw tam xale bi nga xam ne moom moo di Waly, àndoon ak Aziz ngir cofeel Yàlla ne woon ñooy bokk bis bi ñuy faatu, ñoom it ñoom leen naqari lool.
Ba léegi te mën nga ni Nga bëgg nekk ak moom ba tey Yàlla jëlandoo leen. Kon moom mbëggeelam ak Aziz, gëm naa ne lu sincère la woon. Ñu ngi koy masaw, di masaw famille am, di masaw képp ku ko xam ak képp ku mu nekkaloon, di leen masaw, di leen ñaan métit bi ñun ñëpp bokk nañ ko moom, waaw.
Mame Bassine, lan nga dund ak Aziz tey lu des sa bopp loo xam ne tey mu daanaka mënatu la génn?
Waa ndeysaan, lu baax ndeysaan, bu ñu mësaan dem di fecc clip li ngay gis bu ñuy solo mu ne ay waay, waxtu julli bi jot na de, kaay ñu jullee pare, suñu jullee pare ñu eggale.
Moom Aziz?
Aziz jin Aziz Dabala ci boppam. Juglee ñu julli, buñ jullee pare ñu soog a eggale. Loolu laa xam ci Aziz. Ak koo xamante ne fu mu toog kenn du ñett. Aziz fu mu toog kenn du ñett, day reetaanoon nit ñi, am joie de vivre ba pare amoon mbébét ci yaayam, mbébét gi mu amoon ci ndayam, yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali, yàlla na ko Yàlla suñu borom teg loxo. Parce que nag yaayam ku ko gis xam ne mag la, mais am na lu ko metti, parce que Aziz du woon Azizu yaayam kese, Azizu famille la woon, ay jarbaatam. Maa ngi gis benn sëram démb ñu dafa waroon teggi natt pour jënd ko télé. Maa ngi ñaan kooku tam yàlla ko Yàlla teg loxo, mbébét bi mu amoon, ku ko mën ak ku ko mën a jàppale ci loolu nga taxaw ci. Ñun nag tey boole nañ ñu am ñun ñëpp ñëw gis si yaayam teg ko ci loxoom. Mënuñoo indiwaat Aziz, waaye liñ mën mooy ñëw rek bokk ak moom métit bi, àndandoo ak moom métit bi. Lii ñëpp la métti, ñëpp la métti. Ñun xamuñ lu ñu màggal, ñëpp la métti, ñëpp. Ñu ngi ñaan nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, dangam Yàlla moom mooy lépp, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Ñu ngi lay masaw bu baax di la gërëm.
Maa ngi leen di masaw yéen tam, ndax li ñu amee lu ñu metti, yéen noonu ngeen amee lu ngeen metti, ndax su ngeen sañoon tey seen micro yi du ngeen ko taxawal fu dul jàmm ak salaam ak foo xamante ni jàmm rek moo fa waat. Su ngeen sañoon tey foofu ngeen taxaw, mais comme Yàlla ak dogalam, lii daal dañuy teg lépp ci loxo Yàlla, di ñaan justice rek lépp gën a leer.
Jërëjëf Mame Bassine. Am solo muy kàddu njaal mbokkum jullit mu génn àdduna, nga ñëw toog si tànk jàmm, fesal na ko sa njaal donte Yàllay dogal.
Waaw, alhamdulilah ala kulli xaalin. C'est normal ñu doxalee noonu parce que su nit la, su nit la, suñu xarit la. Ñu nekkoon ci àll bi, bokk génération, commencé ndoo fii ci ginnaaw raay, bokk lépp, bokk ndey ak baay. Tey moom wax ji du bëri. Tey danoo waxoon sax tey comme que suñu kilifa yi danoo ñëwoon rek pour wax, ñun amuñu lu ñuy wax, mais comme que yow rus naa la trop te jox naa la cër Fadel, wax dëgg fa Yàlla mënu ma la gàntul ci lu jëm ci suma nit, mënu ma la gàntul wax dëgg fa Yàlla. Waa tey moom dañuy sant Yàlla di wax ay yàlla na ko Yàlla yërëm ak xale bi nga xam ne moo ci bokk muy Waly. Yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Àdduna moom nii la rek, boo deewee moom il faut ñu jaale la. Dañoo ñëwoon pour jébal suñu jaal rek, loolu rek la. Mais li may wax mooy Sénégal ñoom ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen fan nu gudd ba ànd ak wér gi yaram, parce que bokkoon ngeen ñun naqar bi li xew, ñëpp ko naqarlu, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp ko naqarlu. Waaye nag dañuy sant Yàlla ba àdduna bi yëpp ñoo ngi koy seetaan, àdduna bi yëpp ñoo ngi vee ci dëj bi. Loolu dañ ci sant Yàlla, waaw.
Ñu ngi lay masaw bu baax, di ñaan suñu borom may la xolu muñ. Mais moo ñaari baat rek balaa maa bàyyi, lan nga dund ak Abdou Aziz loo xam ne tey des na sa bopp loo dul fàtte, ndax ku ko jege woon nga?
Aziz li ma dund ak moom bëri na de. Aziz li ma dund ak moom bëri na, te lépp nag li nga xam ne dund naa ko ak moom, li nga xam dootuma ko fàtte, dafa nekk li nga xam ne dafa reetaanlu. Loolu moom te instant bi moom wax dëgg fa Yàlla mënuma, bëgguma reetaan, mënuma ko sax, Yàlla xam na ko.
Mais nag nanu mën naa ne sax nanu ree, xam nga tax nanu ree? Ab jaam su moyul boppam, lu ko sunu borom jox day jël.
Dëgg.
Yàlla moo fi indi Aziz, moo fi indi Waly.
Dëgg.
Te li leen yóbbu duñu fi bàyyi. Te sunu yaakaar Sëñ Tuubaa, bu nit masaan ñëw ni ko diw génn na àdduna, daan alhamdulilah, sante ko Yàlla, ne Yàlla yow loo def neex na la. Te war na noo toll foofu, lu nu sunu borom def ñu ne mu teg mu neex nu. Kon jullit wax war tam lu ko naqari, war naa métti lu nag, mais ba moom lu ko naqari, ndax Yàlla mooy bind te mooy tege. Nan ko ñaanal, ndax Aziz ñaan la soxla nga Waly.
Waaw, loolu moom dëgg la. Yàlla suñu borom moom mooy dogal, te kullu nafsin saa'iqatul mawti, te Yàlla lu mu dogal rek daa gën, lu mu namm rek loolu moo gën.
Waa bésu bu ree la, mais Fadel, dimbali ma ngir Yàlla rek. Loolu moom damay bàyyi ba après ñu toog man ak yow ñu jàkkaarloo, ndaxte sama xol li ci nekk ñaari métit moo ci nekk.
Muy ban?
Muy bu Aziz ak bu Nabou Leye. Waaw, bu Nabou Leye tamit dafa ma metti, kaa boobu dafa ma traumatisé, dafa ma jaxase. Wax dëgg fa Yàlla. Moo tax su ma seen ñu bàyyi affaire li ma dund ak Aziz ci lu neex neex, dund naa ak moom neex, dund naa ak moom bànneex, dund naa ak moom naqar, dund naa ak moom lépp lu Yàlla xam ne wàcc na ko ci kaw suuf. Wax dëgg fa Yàlla, damay sant Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla may ko àjjana bu neex, bu dàq bu dàq bu dàq fii.
Mais lan moo la metti ci Nabou Leye? Lan moo la ci metti? Daf la bett wala da nga ko foogewul woon?
Waaw, non, du question rek ma bett, parce que fii instant bi Yàlla rek moo mën a juger. Fii ku juger keneen ku du Yàlla rek, xanaa ñi ñoom ñi nga xam ñoom loolu seen métier muy siis yi, ñoom moom mën nañoo juger, mais Yàlla suñu borom rek moo xam ni mu demee. Man mënu ma cee wax wow na, mënu ma cee wax tooy na, mais bu nekkee Nabou Leye moo def loolu, dëgg fa Yàlla bett na ma, bett na ma fop bett yem. Ba tey jii may waxee yow, gëwuma ne Nabou moo ko def.
Kàddu yi sax la ma yaayu Aziz wax. Kàddu yi la ma sœur Aziz wax. Te moom laay continuer di ko waxaat. Mooy que ni sunu borom moo xam, nanu bàyyi sunu borom mu leeral lépp. Di encore une fois di masawu yaayu Nabou Leye. Masawu ma ko parce que doomam dafa def dara. Dama koy masawu parce que tuuma dafa rëy. Maa ngi koy masawu parce que gor la. Ku sañoon boo juree doom soo koy dégg da nga koy dégg ci beneen facette bu dul bii. Maa ngi lay masawu bu baax yaay booy, donte miinu ma la, xaw ma la, mais maa ngi lay masawu di ñaan Yàlla dëgëral la, may lu xolu muñ, ndax ku jur doom boo sañoon tey doo ko dégg ci leneen lu dul lii.
Bilaay bilaay walaay.
Te nit nit kese la, te Nabou Leye ak Aziz ñoo bokk ndey ak baay.
Walaay.
Ma ci lancé benn message ci képp kuy taskatu xibaar, kuy téye micro. Boo ci mënta wax lu rafet na nga noppi.
Bilaay walaay.
Na ñuy rafetal.
Mooy àdduna
ndax yaayu Aziz mi jur Aziz bi ñu ko seetee démb daa rafetal. Sëru Aziz bi boo ko Aziz moo ko seetee démb Aïda daa rafetal. Ndéem ñoom ñoo mën a rafetal, waxuma ak ñun. Ku ci wax lu ñaaw yow la engagé. Waaye ñi nga xam ne ñooy parti l'essentiel yi. Muy bokk ak Aziz, te kuy am naqar nag yaay Aziz la ko gën a am. Kuy am naqar ay daal ko gën a am. Ndegam moom moo mën a canaliser boppam nag ba apaiser wax ji, wax wax ju dal. Kon ñun nañ ci dem ak xel te xam ne Yàlla rek moo mën a leeral.
Dëgg la.
Di masaw encore fois.
Ñoom Balla Ndiaye.
Ñoom Samba mi.
Ñoom Samba mi.
Waa koñam.
Waa koñam ay xaritam. Dégg nañ lu ne.
Di masawu tam sama yaay.
Nee na di masawu sama yaay ji.
Di la wax ni yaay booy.
Di la wax ni yaay booy.
Ñoo ngi lay baal
Ñu ngi lay baal àq bu baax.
Ndax une semaine ak Dégg nga lu ne.
Ndax une semaine ak lu topp. Yaay dégg nga lu ne.
Mais alhamdulilah.
Waaye sant Yàlla rek.
Sant Yàlla bu
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Ndax yaay booy kilifa.
Kilifa.
Waaye dem na.
Waaye kilifa jóge na fi. Waaye li Abdou Aziz am kenn amu ko. Keroog fii kenn amu ko.
Ndax yaay sant Yàlla.
Ndax yaay sant Yàlla bu baax.
Yaay.
Yaay.
Tey ñëpp ngi taxaw.
Tey ñëpp ñi ngi sa kanam, ñi nekk sa wet.
Am na yaay yoo xam ne.
Am na yaay yoo xam ni.
Ñu nga sëgg.
Nee na ña nga sëgg de.
Yaay sigil.
Yaay sigil yow. Sigil de.
Yaay booy sigil.
Yaay booy sigil.
Massa.
Massa.
Massa bu baax.
Nee na massa bu baax.
Wax ji nag du bari.
Nee na wax ji nag du gudd.
Liñ fi war a wax du tey.
Nee na li ñu fa war a wax du tey de. Nee na wax nañ ko 2 semaines.
Mais alhamdulilah.
Ah, sant Yàlla bu baax rek, alhamdulilah.
Lu rafet lee ëpp.
Lu rafet li moo ëpp.
Aziz nag.
Aziz nag.
Aziz ñëpp la.
Nee na Aziz ñëpp la.
Aziz kenn mënu laa wax ni keroog dama ko dégg gis mu mer.
Nee na Aziz kenn mënu laa wax ni mës naa ko gis mu mer.
Kenn mënu laa wax Aziz moo fi wax lu ñaaw def.
Kenn mësu laa gis ni Aziz moo fi wax lu ñaaw Nee na na ñëpp di bég, ñëpp di ree.
Aziz na ñëpp kontaan, na ñëpp di ree.
Sama kër noonu la fa meloon.
Loolu dama leen koy jaal ñun ñëpp.
Nee na loolu yi dama koy jaal ñëpp.
Di artu tamit.
Di artu.
Di ñaan tamit.
Di ñaanaat.
Ndax Sénégal ku ne xam ne insécurité bi.
Nee na Sénégal ku ne xam ne insécurité dafay bari. Yal na Yàlla musal.
Ñii di police, ñii di sécurité.
Nee na ñii di police, ñii di sécurité.
Lu may gën a metti mooy.
Li may gën a metti ma koy wax mooy.
Ak ñoo ay ci enquête.
Nee na ak noo ay ci enquête.
Mais enquête day fekk luy metti metti.
Waaye enquête day fekk li am wees na ba pare da ngay jóge.
Ñun ni ñuy gisee ay bandi naan bandee ngi
Nee na li ñuy gisee ay bandi naan bandee ngee.
Ñuy gis ay policier naan xoolal policier.
Ñuy gis ay policier naan xoolal policier yi.
Buñ ko gisee rek da xel dal.
Nee na bu ñu ko gisee rek xel dal.
Ndax dañuy tukki fu ne la ñuy dem.
Nee na dañuy tukki fu ne la ñuy dem.
Une deux ay policier romb.
Nee na une deux ay policier romb la.
Boo defee boo deful dañuy.
Boo defee boo deful.
Donc di ñaan.
Di ñaan.
Ministre de l'intérieur.
Ministre de l'intérieur.
Mu defal ñu ay policier ci koñ.
Nee na mu defal ñu ay garde yoo xamante ni bu ñu wootee ñu ñëw. Ay numéro rouge, numéro vert daa war a am.
Ku Ne prip ñu ñëw.
Ku ne prip buñ la déggee dara boo nee cukk mu tàppe ñu ñëw.
Donc loolu la ñuy ñaanal.
Loolu la ñuy ñaanaat.
Di sant nag association.
Nee na di sant association bi.
Ndax li kii def tey.
Nee na Alaaji Abdou Aziz Dabakh mi Njaay mii li mu def tey.
Aziz.
Aziz.
Aziz Dabala ko doon def.
Nee na Aziz Dabala moo daan def lii.
Moom lañ daan ànd.
Moom la ñu daan àndal.
Mu ne waaw.
Mu ne waaw.
Njaal bi.
Njaal mi temps la.
Def nañ ko fu ne.
Nee na def nañ ko fu ne. Parcelle Fu ne def nañ ko.
fu ne. Ànd nañ.
Ànd nañu.
Mu jaal moo Cheikh naa.
Moo Cheikh naa mii.
Ak Nabou Leye.
Ak Nabou Leye.
Ñoo daan ànd.
Ñoo daan ànd.
Dem ay di yóbbu ay jaal.
Di yóbbu ay njaal. Nee na masawaat bu baax sama yaay.
Association bi nag.
Association bi nag.
Ñoom man mënu ma leen fay.
Nee na moom mënu leen a fay.
Defalu ma leen dara.
Nee na defalu leen dara.
Joxuma leen dara.
Nee na joxu leen dara nag.
Mais wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Dañoo organisé.
Nee na dañoo organisé wu.
Tey boo gisee lii am.
Nee na boo gisee lii am tey.
Yàgg naa am, média yi daf fi nekk.
Média yi du fi ne.
Ñi ñaa ngi foog ne Oumou Sow fu mu gis Ndeye Gueye foofu toj.
Ne yaakaar na ne Oumou Sow fu mu gisul Ndeye Gueye foofu toj.
Ñu yaakaar ne diw ak diw fi, déedéet, ñun ñoo ngi suñu jàmm.
Nee na ñoom ñi ngi seen jàmm.
Ni ñu toogee nii.
Nee na nii nu toogee nii.
Noonu la ñuy toogee teg suñuy projet.
Nee na noonu la ñuy toogee teg suñu projet di ko jàllale muy jàll.
Di tamit di waxaale ni.
Di waxaale ni.
Ministre de la culture.
Ministre de la culture. Nanu teg loxo.
Ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi fi.
Nañu teg loxo.
Nanu teg loxo.
Ndax ñun lii lañu xam.
Ndax lii la ñu xam te ci la ñuy tedd te ci la ñuy dund.
Dañoo bokk ci Sénégal.
Danoo bokk ci Sénégal.
Donc ñu ngi koy woo.
Ñu ngi koy woo.
Di ko masaw tamit.
Di ko masawu moom it ministre bi.
Xam naa ni tamit.
Xam naa ni yëg na ko.
Ndax ñëpp ko yëg.
Ñëpp ko yëg, waroon na fee teew.
Waaw.
Waroon na fi teew.
Waaw kay.
Insister.
Loolu
ci culture la bokk.
La bokk bu Te dina ñëw.
Dafa war a ñëw, dina ñëw. Danañ ko message, danañ ci jàpp ñëw.
Léegi nag tàngoor bi metti na.
Waaw, tàngaay bi metti na, taxawaay bi yàgg na.
Yaay booy, li ñu fi indi woon mooy.
Yaay booy, li ñu fi indi woon mooy.
Indi sunu njaal.
Indi sunu njaal.
Masawu la.
Masawu la.
Wax la ne.
Wax la ni.
Aziz dem na waaye Aziz mi
Nee na Aziz dem na waaye Aziz ba fi yaa ñàkk waaye ñun ñàkkuñu.
Aziz.
Aziz.
Kii nag.
Kii nag.
Defarkat la.
Nee na defarkat la, communicateur la waaye traditionnel war mag. Nee na yemul ci li rek de. Ba association bi commencé. Na nekk porte parole ba léegi.
Lépp lu ñu am média war a taxaw.
Nee na lépp lu média war a taxaw moom moo koy gérer.
Donc ma waaw mooy defar.
Jërëjëf Sow.
Donc Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye gis nañ ko fu ne.
Nee na Ndeye Gueye moom sunu rakk la, sunu doom la, gis nañ ko fu ne.
Ndeye noonu la mel nag.
Ndax man ak magam Franc ñoo daan ànd.
Noonu la mel.
Dëgg la.
Mention spéciale te saa yuy wax mënoon na ne sama bopp laay defal.
Nee na saa buy wax mënoon na ne sama bopp lay Association bi lay wax.
Association bi lay wax. Naan ma association bi
Mbooloo la bëgg. Mbooloo la bëgg moom, nit ñi dafa bëgg ñëpp nekk benn. Ba nu ko gisee démb tribunal dañoo kontaan ndax na nga waxe suñu xol sedd na ci yow.
Am na ñoo xam Am na ñoo xam dañoo nekk ci association.
Gueye noonu rek nga mën a mel. Am na ñoo xam ne dañoo nekk ci association bi.
Ñu woote def nañ ci seen alal.
Nee na def nañ ci seen alal, def nañ ci lépp.
Ñoom Khalifa Mbaye.
Khalifa Mbaye.
Koura Mbaye.
Sunu xarit.
Ndeye Ibrahima Sarr.
Koura Mbaye. Ibrahima Sarr.
Ñu ki nekk Espagne Yaxya.
Yaxya.
Ah.
Ñoom ñëpp def nañ seen alal.
Ku lim daal da ngay juum.
Ku lim da ngay juum.
Ñëpp am lu leen.
Boy ne Europe yëpp.
Ak Dev waaw.
Ak Dev.
Donc ñoo ngi leen di masaw.
Ñoo ngi leen di masawu coono.
Yéeli cuun bu baax waaw.
Yéeli cuun.
Ñoo ngi masawu.
Ñu ngi masawu cuun Djily Mbaye. Djily Mbaye Fall.
Yaay booy jërëjëf.
Yaay booy jërëjëf. Jërëjëf jërëjëf. Kàddu gi rafet na, am na solo.